Mais Yàlla dafa def ay dogal ngeen ñëw fekkee ko te tombe ci. Mooy 10 xar yi nga xam ne dafa des te ñu war koo séddale ci biir fondation bi. Danoo am gan léegi gunu gana si, mi ngi nii toog ci sama wet. Soxna si, fàttali ma tur bi. Soxna Xadi. Soxna Xadi Njaay mooy soxna Demba. Demba Ba comédien mi nga xam ne Médoune xam naa ne dana wane image bi ngir nit ñi mën koo ràññee. Nga xam ne Yàlla dogal na lu la def na ko ci wàllu art ak ci wàllu comédie fii ci réew Sénégal. Yàlla dogal mu génn àddina boobu ak léegi sax matagul at, yaakaar naa matagul at. Waaw, matagul at, 4 mois la def bi mu làkkoo. Mu bàyyi soxna si ginnaaw, bàyyi ko juróomi doom. Tabaski jot, yëf yi metti lool, borom këram di ko daan dimbali newatu fi. Yëf yi am na nu mu demee, yaakaaru ko fenn, mu toog di xaar Yàlla. Dégg na Omaro kat ubbi na fondation, dajale na ay xar, mi ngi koy may nit ñi ngir Yàlla ak yonent bi ak sëñ Bamba ak mag ñu baax ñi tëdd ci réew mi. Mu daal di wër ba xam fi daral bi ne, mu ñëw. Bi mu ñëwee fekk ma fi, fekk ma toog di leen xaar ngir ñu def entretien bii ñu war a def. Mu dikk daal di may wax soxlaam. Tey la nu mës a gisee ci àdduna, musuma koo gis, maa ngi koy soog a teg ba tey. Li ko fi indi mooy li fi indi ñi nga xam ne tey Yàlla dogal na ñun ñoo leen ko yéene te di leen ko jox. Bi mu nu waxee kaawam, ñu xam ne kenn gënu ko cee Yàlla, ñu daal di rëkkati aw xar jox ko. Léegi fii mu toog léegi léegi buy jug day yóbbu xaram, amul xaar. Loolu nag jami li waral ñu koy def mooy jàppale suñu réew, parce que dañu def 10 ans de carrière yoo xam ne dañ ko wax, 10 ans de carrière yoo xam ne way la, wax la, fecc la, tëgg la. Léegi nag doy na ba léegi noonu doy na, léegi doy na. Wax nañu 10 at, fecc nañu 10 at, tëgg nañu 10 at, waxtaan nañu 10 at, léegi doy na. Léegi nag Omaro dafa taxaw ci beneen statut boo xam ne bokkut ak ba mu newoon, mooy ci jëf.
Salaamaaleykum yaay booy.
Maaleykum salaam. Naa def? Xadi Njaay, jabar Demba Ba. Te sama jëkkër wàññeeku fan yi passé, am na 5 weer bu mu wàññeekoo léegi. Samedi bi paase, samedi bii ñu génn, 2 semaines rek la matagum, si laay doog a simmi sax. Waaw, si laay doog a pare liggéey bi. Waaw, man nag maa ngi nuyu waa àdduna, waa Sénégal, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku si nekk ak sa tur ak sa sant. Di nuyu Omaro bi nga xam ne fii laa dëkk ci koñ bi, damaa romb gis tableau bi, seetaan publicité bi tamit, ma daal di ñëw fekk si ko fii. Fan yi yëpp maa ngi fiy jaabante si daral bi, tey la Yàlla dogal ma fekk sant feek moom. Ma ne ko, wax ko sama problème, expliqué ko, ne ko sama jëkkër de daa gaañu, man maay soxna Demba Ba, te xale yaa ngi nii, amaguñu lu ñu jullee, amaguñu yére, amaguñu dara. Appartement bi ma dëkk sax dañ ma fiy waaj a génnee. Maa ngi nii toog, tabaski baa ngi nii, xale yaa ngi nii, ma di ma jooytu xar. Mu ne ma bu soobee Yàlla dinaa la may xar. Omaro bii nag nit ku baax la, nit koo xamante ne la waa Sénégal ñëpp dañ ko war a jox bopp, ndax kuy dimbale néew si doole yi, nit ku baax nga, nit ku am yërmande la, nit ku am yërmande la, nit koo xam ne la lu mu am bokk ko ñëpp, nit ku am yërmande la. Waaw, yal na ko Yàlla fay rek, te Yàlla da koy fay. Te kuy liggéeyal sëñ Touba moom, képp ku koy liggéeyal rek, xamal ne Yàlla suñu borom dalay fay, da koy fay, ndax moom taalibe sëñ Touba la. Waaw, xam naa ne bu baax taalibe sëñ Touba la, te Yàlla suñu borom dina ko fay, ndax ñi muy bégal tey, boo ma toppoon ba kër ga ba ma wàccee xar bi, nga gis ñu mu jox xar bi rek, nga xam ne dugal na xaram fu mu ko war a dugal, te Yàlla suñu borom dina ko ko fay.
Ñi la daan jàppale ñu bari yaay ci feebaru sama papa Demba Ba bi ak ñi la daan woo di la dikk, yaa ngi leen di gis?
Gisuma kenn, gisuma kenn, wax dëgg Yàlla. Maam Booy Jaawa, maa ngi lay woo, ndax sa loxo daanu daan jóg si Demba. Demba bu mu feebaree, Yàlla moo antuwul mu dund rek, waaye fayal na ko clinique. Maam Booy Jaawa, maa ngi lay woo, may ma fu ma dugg ak njaboot bi, ndax appartement bii ma dëkk ñu ngi ma siy waaj a génnee. Maam Booy Jaawa, maa ngi lay woo ak Fadel.
Ak sunu yaay Marème Faye Sall, ñu ngi koy woo moom it, première dame nga xamante ne ci social lay dox ak fondation Servir le Sénégal, ndax gis nga li nga xamante ne fondation bi doogu jug moo ko def, muy fondation Omaro mu Cheikh Béthio, ministre de la jeunesse. Yaay boo, yaa ngi doog gisante ak Omaro tey?
Omaro, waa, ñoo ngi doog a gisante tey, te ku baax la, ku oyof la. Tey jii la ñuy doog a gisante ma ak moom, ñoo ngi doog a gisante tey. Nit ku oyof la.
Tey jii ku la bëggoon jot pour dimbali la, ban numéro la la mën a jotee?
77 521 20 74.
Baamtuwaat ko pour ku la bëgg a jot pour dimbali la.
Képp ku ma bëgg a dimbali si réew mi, sama numéro téléphone 77 la, 521 20 74. Numéro bu Demba yoroon moom laa yor ba léegi, si laay wuyu. Waaw, moo nekk nii, portable baa ngi nii, portable am laa yor sax.
Jërëjëf.
Numéro bi si laay wuyu ba léegi.
Jërëjëf yaay.
Sénégal bi yëpp xam nañ numéro bi.
Sénégal bi yëpp yàgg naa woote ndimbal, woote na ndimbal, woote ndimbal ba nu mu génnee àdduna, te terewul njabootam bi amuñu fu ñu dëkk. Ay waay, waa réew mi, waa àdduna, waa àdduna, maa ngi leen di tàllal loxo. Marème Faye Sall, président de la République, xool ngeen sama njaboot gi, dimbale leen ma ngir Yàlla fu ma dugg ak sama njaboot gi. Appartement bi ma dëkk ba may ténji ba tey fayu ma ko, te dañ may waaj a génnee nii. Dimbale leen ma fu ma dugg ak sama njaboot bi te Yàlla tax.
Am na solo, am na solo. Ndeysaan, dégg ngeen di Omaro.
Bi rek maa ngi bootu si ginnaaw Omaro. Omaro daal, maa ngi bootu sa ginnaaw, sama càmmiñ nga, def naa la càmmiñ, maa ngi bootu sa ginnaaw, jàppale ma te Yàlla tax yow tamit.
Dégg ngeen sama yaay ji joxe na numéro boobu, xol yëpp tooy na. Ku bëgg a def ni Omaro mu Cheikh Béthio, jàppale suñu yaay ji, dégg nga numéro bi mu joxe. Wala boo ko mënut a jot, ñëwal biir 3STV wala nga woo Omaro direct, ndax Omaro jël na engagement am ci moom ak waa fondation Omaro mu Cheikh Béthio. Macha Allah, Omaro, dama lay bàyyi nga jox sama yaay xaram. Tonton Medoune, ñu bàyyi Omaro mu dem jox sama yaay xaram. Yaay, dama jël sa xar.
Waaw, da ko yóbbu léegi, tekk tekk gaaw bu gaaw tekki.
Yaay booy, kontaan nga?
Kontaan naa kañ, kontaan kañ, foo ko natt weesu.
Man sama yaram dafa daw vraiment. Yàlla mi am fay na, Yàlla la fay. Barke Sëñ Tuuba, parce que ku ko dundal xamoo ko.
Dëgg la.
Yaay, ñu ngi lay ñaanal tamit xar bi yàlla na yegg ak jàmm. Xaw ma nu ñu ko ci waxee. Sama xol dafa tooy, ma bàyyi la nga wax.
Waaw, yàlla na rees ak jàmm rek, loolu lañ koy ñaanal. Loolu lañ koy ñaanal, yàlla na rees ak jàmm. Sa xaru tabaski ngi nii, sa borom kër daa làqu génn àdduna, bàyyi la fi, bàyyi fi njaboot, te sa loxo jotu sa ginnaaw. Nga ñëw ci ñun, yaakaar ko ci ñun, te ñun néew di doole yi rek nu ñor, ñun jeunesse bi rek nu ñor. Li nu Yàlla wërsëgale duñu ko lekk mukk bàyyi suñu réew. Moo waral ci xar yi nga.
Jërëjëf, jërëjëfee sëñ Touba, jërëjëfatee. Yal na la Yàlla fay. Yal na la Yàlla fay.
Yaay, Daa am beneen surprise bi yegg si léegi nii, muy Serigne Cissé mu sëñ Babacar Sy, borom village, yegg sil.
Ah.
Sëñ Cissé, ah.
Kaay nii, kaay nii Mara, kaay nii.
Bismillah, sëñ Cissé, yegg sil.
Moom ñëwal nii, ñëwal nii, waaw moom.
Sëñ Cissé, maa lay nuyu.
Lu ma mas a nekkee rek ma nga ca. Waaw, sëñ Cissé mu Serigne Babacar Sy, borom village Jami Gueye, moom lu ma mas a nekkee ma nga ca. Nii nag la dëkkee. Daral bi, xar yi nga xam ne mooy xari fondation bi, waajal na pour jël ci yu bari yoo xam ne da koy jënd ci alalam, dooleel ma ko ngir ma jàppale ko ñi nga xam ne ca ñoom la war a jëm. Tey mu ñëw di ma ko jox, fekk fi suma yaay booy, mu rëkk ci 10,000 jox ko, ne ko sobleeg pombiteer. Borom village, yàlla na nga ko gën a man, yàlla na sa jàmm yàgg. Nii nga dëkkee ak man, seetaan noo ma benn yoon ci ànd wi. Yaa ngi may taxaw, yaa ngi may sagal, yaa ngi may siggil, yaa ngi may suturaal. Li la Yàlla wërsëgale mu néew ak mu bari, yaa ngi koy bokk ak man. Yàlla na sa jàmm yàgg.
Sëñ Cissé, mu mel ne fekkee la ci boole, ndax fekk nga sunu yaay Omaro jox ko xar, macha Allah, nga yëkkati li nga xamante ne mooy ay koppa tegal ko ci. Mais jëf ji Omaro def, lan la ci lislaam wax en tant que borom xam-xam?
Waaw, li islam santaane du lenn, mooy ne Yàlla dafa bëgg toujours nit ki boo ko tenee ci lu mën a doon, na nga ko ci dimbale. Rawatina jëkkëram wàcc, astafurlah, jëkkëram dafa wàcc liggéey, mu doxantu ba fi mu ko yaakaaree, Yàlla def mu am ko fa. Jëf nga jëf joo xam ne xaar ci genn fay, fay gi nag kenn dong la, muy borom bi subhaanahu wa taala. Jëf nga jëf joo xam ne islam bëgg na ko. Jëf ji nag, képp koo xam ne jeunesse nga ci réew mi, war nga cee jéem a roy. Jëf yi lañ war a roy, waaye yeneen jëf yi jartu roy. Adja Jami, sunu yaay ji nag, ñoo ngi koy ñaanal Yàlla na Yàlla guddal aw fanam. Lii ñu jox ko, Yàlla na toog ba bis ba mu fekkee ko, defer ko ci kanamu njabootam. Yàlla na Yàlla taxaw la, Yàlla na Yàlla sagal la, Yàlla na Yàlla suturaal la ci barkeeb Serigne Babacar Sy. Doxantoo ñu taxoon a génn, ñu wàcc daal di yem ci yow. Moo waral façon bi sax gaay ak ñu ko soog a gisee. Waaye tabaarkàlla, bég rek ko ko waral nag, bég rek ko ko waral. Yàlla Yàlla barkeel.
Solo Omaro, bàyyi ma bàyyi sama yaay yóbbu xaram. Yaay, kontaan nga?
Waaw, kontaan moom foo ko natt rek weesu na foofu. Kontaan naa ni ma kontaanee, sama xol seddee ko. Yal na ko seen xol yi seddee yéen tamit. Yal na ko seen xol seddee.
Amin, am na solo, amin, am na solo.
Anta salaamu laasi salamta kulli yaamin huya bi nafsi bi tay yimin ka ya Allah. Anta salaamu laasi salamta kulli yaamin huya bi nafsi bi tay yimin ka ya Allah. Ya muminu fi janna bido anta salaamu.